Ba tey dañuy ñëw ci mbëri Parcelle, ñu jëmaat ci combat Franc Ama Baldé muy le 16. Ba léegi da ngay gis derby Pikine Parcelle, mu mel ne waa Parcelle danoo sonal waa Pikine tamit.
Waaw, Parcelle nag danoo màgg, ndax nee naa li commencé jàmbaar. Jàmbaar dafa nekk écurie boo xam ne dafa dangereux te ñuy bàyyiwuñ ci xel.
Jàmbaar jooju it war nañ cee wax.
Ndax Franc ci boppam ak Ama Baldé, Ama dafa daan ne jox leen ma Franc. Franc mosul daanu. Ba xam ne palmarès bi tax Franc yor bi Modou Lo yoroon, Franc rek moo ko yor. Modou Lo moo def 14 combats 0 défaite, Franc 14 combats 0 défaite. Tey ngemb li bu ñu ko tekki woon tey, bu ko Modou Lo tekki woon tey, da ko yóbbu kër Franc.
Ndax dégg naa kii petit nee na Reug Reug li Franc def yow sax defoo ko.
Waaw, léeg-léeg xam nga Petit Lo mën naa waxee ak far, man du ma waxee far, làmb lay waxtaanee, donc parce que la dëkk. Franc lu mu def ci làmb, Reug Reug def na ko ci làmb. Franc lu mu def ci làmb, Reug Reug def na ko ci làmb. Tey bu noonu ne tey xew dañ ci rey mbër, ñetti mbër yi bu leen dee rey ñooy bokk jour bu leen rey.
Ñaan?
Franc, Reug Reug, nu mu tuddati, lamb simple laa wax de.
Waaw.
Nu mu tuddati waaye booy bu xees bi waaye mbëru séeréer bi dama koy fàtte, Obali
Bëri.
ak kii Fass, Serigne Ndiaye bu Fass ak ki mu war a dajeel beneen gaayam bi, fàtte naa mbëru séeréer boobu.
Serigne Ndiaye bu Faas, waaw.
Ñooñ bu doon tey dëj la, dañ leen reyandoo.
Ndax lan?
Danoo bokk làmb, danoo bëreendoo simple, bëreendoo lépp, lu xeekundoo. Mi ngi mel ni Modou Lo, Balla Gaye, Tapha Tine, danoo bokk ñii ay 2004, ñii astafurlah, ñii ay 2005, ñii 2006, xam nga ñii 2004 lañ dugg ci làmb ñoom ñëpp. Làmb ak dafa am ak maas gu ciy duggandoo. Gi nga ay Franc, ay Reug Reug yëpp ñoo bokk même projet làmb, mbapat bi ñoo génnandoo, même arène bi ñoo génnandoo. Mais Reug Reug dañu daan naan dafa fekk Caaroy géej ñu rafetlu lu bëri mu andi ko. Caaroy géej danoo rafetlu woon lu bëri, Reug Reug andi ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, mais Ama Baldé Franc, loolu mooy làmb ji.
Mais combat boobu nan nga ko gisee, Ndiaga? Tamit ñu taxaw ci combat boobu bu baax a baax, ndax man combat boobu moom yéem na ma.
Dara, Ama Baldé moom lu dul xeex lay andi. Dina andi xeex boo xam ne bu Franc làmb ji dafa mooy signature contrat ba dafa wane làmb ji, ku ne la nga mën nga wane foofu.
Mais est-ce que xeex bi tamit arrangé na Ama?
Dana ko arrange bu ne bërët mu andi ko jaaga xeex ak moom. Mais man su ma Franc damay riposter xeex wàcc jubal ak moom, fu ma ko jàpp mu jeex. Billaahi, loolu mooy làmb ji.
Jour le 16 bari na mbër yu ciy bëree, Ñang Mbaalo da ciy bëree.
Waaw, Ñang Baalo ñu ngi koy nuyu, sunu rakk la.
Ak Mbàkke da ciy bëree ak tamit.
Waaw, xam nga Parcelle muy Ñang Baalo moom bu génnee ñëpp génn. Gone Cambérène googu am di Ñang Baalo nekk na boo xam ne Felemen la, maanaam beneen ndaanaan la.
Waaw, kooku ndaanaan la, kooku moom borom gétt gi, borom gétt gi.
Baye Fall la, waaw, borom gétt gi, borom unité 3, borom Cambérène. Ñooñu li ma gën a neex ci seen ànd moom, ñoom dañoo ànd bokk ndey ak baay. Gi nga ñoo gis ne muy Giro Seras, ah, muy Ñang Baalo, waaw, Giro Seras, muy Ñang Baalo, muy Tafa Mbër di sama rakk, ñoom ñëpp booyoo yëpp ay aada booy bal dañuy solante yére.
Waa Giro nit ku baax.
Loolu muy ànd boo xam ne dafa dëgg. Ñooñu dañoo ànd boo xam ne xaaruñu borom milliard, xaaruñu kenn. Ñoom booy yi ak seen ñaar dërëm yi ñuy dund ak seen saret yooyu lañ gëm, bërëj ñëw daan bokk ndey bokk bàyyi, ñooy añandoo ñooy reendoo. Loolu moo tax man ñu neex ma waa Dóor Dóoraat dañoo am benn mafia boo xam ne dañ ko gëm. Tey loolu ñu ngi leen si félicité bu baax a baax, di leen di ñaanal Ñang Baalo Yàlla may ko ndam, di ñaanal Mbacke Faye sama rak, di wax dama koy wax lii dama la ko ñaan bu ko dagg.
Déedéet, mun ma dagg dara.
Mbacke yu Faye na dimbale Mbacke Faye.
Ndax dégg naa ko ci signature bi, wax na ko.
Non, man dama cee xam dara, man doomu Grand Dakar laa. Man kër gi Mbacke Faye dëkk ak su ma duggee mbaar mu góor ñoo jàkkaarloo, kër Khalifa Diallo. Babacar Touré mooy sama baay. Mbacke yu Faye na jàppale Mbacke, na jàppale Mbacke. Boo amee di dimbale ñëpp nga dimbale sa turandoo. Turandoo dafa fort. Ki la tuddee doom ak ki la yóbbu Màkka ak ki la yóbbu police ñoo yem. Yaa ngi may dégg? Ak ki sàcc sa jabar mënoo leen fàtte ba àdduna tukki.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Kon nanu ànd. Mbacke Faye na ko sëñ bi jàppale, kilifa gi. Donc nag ay affaire du làmb, mais na ko jàppale. Waaw.
Ba tey ci combat boobu noonu muy Franc Ama Baldé, man ci laay des ba léegi, ndax combat boobu damaa itteel Ndiaga.
Dama ne la combat boobu lu ci waay wax la ngaa far, ndax Franc man dina bëre te gone la, am na doole. Lu leer laa lay wax. Ama Baldé bi muy dàq bay pël stade Iba Mar Diop, Franc ngi taxaw.
Ama Baldé bi mu daan Papa Sow, Franc moo si mi yére jox Papa Sow. Lu danger am di fay. Sama kanam maa fekk kenn du mu wax. Bi Papa Sow laa bi ko Ama Baldé daan, Franc moo simi yéreem solo ko Papa Sow, Papa Sow di jooy. Mu simi yére na ko solal danaa la fajal yow li nga naqare danaa la ko fajal.
Mu mel ne combat bi dafa am ñaari revanche ci biir.
Ëpp na ñaari revanche ndax Ama Baldé nag bu weesoo Modou Lo sonal la parcelle de.
Daanu fi Papa Sow.
Waaw.
Waaw.
Daan fi Baye Pël.
Baye Pël waaw. Daan fi Baye Pël, daan fi Papa Sow.
Voilà ba pare du leen may dara ba pare signature Modou Lo bi ñu demee Mbour. Moo njëkk a taxaw saaga Modou. Cool na kur.
Bi mooy bi mu koy xëpp suuf.
Bi nga xëpp suuf booba maa ngi Modou ànd. Booba maa ngi Modou ñoo ànd. Jour la ko bàyyi ma ñoon dañu naan ko ñëwal ku ñëw fii ma nangam taan.
Waaw.
Modou Lo moo tax Modou Lo kenn du moom, c'est le meilleur. Modou Lo moo tax mu daan bàyyi ma ñoon tourné daan Ama Baldé. Te Mbour leen xasante woon ñoom ñaar ñëpp. Bi mu paree li leen jël ñoom ñëpp daan leen. Moo tax kenn du Modou Lo.
Ñu ñëw ci waa Jàmbaar. Sa digganteeg waa Jàmbaar Njaga.
Jàmbaar du ma fa fréquenté lu bëri. Ndax lu may wax toujours mag gaa ngi dëkk soxla yi day gën a bëri. Wante jàmbaar bu ma nee ñoo gën a complété écurie yi jamono ji doo ko gëm.
Foo ko teg?
Fu ne leen roote. Ten bu ne root nañ fa. Ba xam ne lato mii yoroon na waa Pikine.
Kan?
Lato. Waaw. Bi commando yi lu ko ak cek lato moo leen yor sama kanam. Ngembe leen sama kanam mu nekk sam-sam. Sama kanam kenn waxuma maa fekk. Lato. La mu yor Pikine ba pare boo xoolee Rock Énergie bi Pikine Falaye Baldé la nekkoon.
Lu tax loolu?
Boo parcelle amul écurie. Kon maam lay Pikine lépp jël nañ ko ànd ak moom ñëw. Ba xam ne Balla Diouf Fass la nekkoon. Papa Sow Fass la nekkoon.
Waaw.
Tey ñoo yor jàmbaar. Rock Énergie. Ñoom laat ñi. Ñoom Pambay. Fu Rock Énergie la nekkoon tey ñoo ñëw fi tey. Maanaam jàmbaar dafa écurie boo xam ne dafa complété. Maanaam bu ñu wax naan lépp a ngi jàmbaar. Lépp xam-xam bi nekk Pikine bi ne Fass bi ne Parcelles lépp lañ boole teg. Ku jaar Fass ñu bëree ngi jàmbaar, ku jaar Pikine ñu bëree ngi Pikine ñu ngi jàmbaar, waaye Rock Énergie ñu bëree ngi jàmbaar. Jàmbaar dafa bëri entraîneur. Te koñ bu ne gox bu ne goxu lamb bu ne leen jëlee. Te lamb nag mënoo ko wax génn ci Pikine, génn ci Fass, génn ci Parcelles. Ñooy lamb.
Ñooy lamb moom.
Te ñu ngi jàmbaar. Moo tax jàmbaar dangereux, jàmbaar na leen bàyyi xel. Waa Cambérène wàllu si. Mu nekk ñeenti programme yoo xam ne boo ku ci ne bokkul fa nga jàngee bëre. Kooku bu ñu boolee seen xalaat nekk benn kenn du leen téye. Jàmbaar ñu ngi nuyu sunu baay Mansour. Mansour Ba. Dafa yàgg def teranga ndax Oussa Sow bi mu daanee yor otom ba bu fàtte mukk mu may ko 150 000 sama kanam. Moo tax Mansour Ba du tey la def teranga parcelle, nan ko bàyyi xel. Mansour Ba nan ko bàyyi xel. Jàmbaar la. Yàgg naa taxawu parcelle doomu parcelle yi depuis ci Oussa Sow, ci Papa Sow. Boobu ñoom Papa Sow ñu ngi entraîné ci seen escalier yi. Ma fay dem kenn waxuma maa fekke.
Lu yàgg ngay wax.
Lu yàgg laa lay wax. Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm vraiment am di. Waaw.
Waaw, bala may dem rek xanaa ma bàyyi la nga tàggatoo ak looy wax mbëru parcelles yi ci dat yi ñu jëm.
Ñu gën a bokk ndey ak baay. Gis nga dóor dóoraat. Rock Énergie. Jàmbaar. Écurie Cambérène. Birahim Ndiaye. Écurie Ada. Suñu àndee suudewu. Topp ci seen ginnaaw Baye Mansour. Luñ bëgg ci lamb dinañ ko am. Ndax ku ne yor nga xeetu bëre boo xam ne buñ ko booyee rek dëxinu yàpp la. Foo lamb daj sa bopp.
Déggal loolu.
Barke Sëñ Saali am Dëxinu yàpp la foo lamb daj sa bopp.
nga ne ko. Cey loolu.
Billaahi nanu ànd gën a jàppalante. Di encouragé sunu rakk Talfa. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Di ñaanal Ñang Baalo yàlla may ko ndam. Di ñaanal Petit Lo prochain combat yàlla may ko ndam. Di féliciter sama xarit nag Cheikh Ngooñ. Di féliciter Ali gaa yëpp mafia bi jantal Mara. Di jaal nag sunu kilifa gu mag am di. Lii bu ko dagg muy lay caane. Yàlla na ko yàlla xare àjjana jigal koy bakkaaram. Jàmbaari Sëriñ Bamba la woon fii ci koñ bi. Naanaa la képp koo gis muy dem rek. Bu doon biir poos la boo lambee fekk fa xaalis ci lay caane. Man Njaga maa la wax li mu tette ñëpp di jaale Ibou Fall di mbër di bokk Rock Énergie. Di jaale wax dëgg yàlla sunu xarit Fallu doomam di taawam. Di jaale waa koñ bi yëpp ne koñ bi danoo manqué. Lu rëy lan manqué le. Yàlla ñu ko yàlla xarel àjjana. Te taxawu na ndem si yàlla sa écrit yu bëree bëri fii.
Waaw, di ñaanal rek yow, di la féliciter am di Baye Fall bi ah.
Ndeysaan, ndeysaan. Yow.
Yow di la féliciter bu baax a baax a baax, di wax ne gars yi ñi ay jàmbaar lan, ay bañkat lan, réew mi ñi leen soxla.
Ndeysaan.
Damay dégg sama waay yi naan jox na gars yi 10 millions, jox na ñi 500 000, mais gars yaa ngi ne leen woo, jox leen ay projet ñu liggéey, yokk télévision yi.
Ndeysaan. Waxal waay. Ndeysaan.
Aziz wala Amdi.
Ndeysaan.
Aziz wala Amdi, Amdi dafa bokk ci yow. Ah, Yàlla na Yàlla def jàmm quoi, vraiment daal ñu ngi jégalu bu baax, xam ne émission bi moom dañ koy tax ne làmbatu rek, xam nga, pour dóor mu jàll.
Amiin, amiin, amiin. Waaw. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Mais Amdi kontaan nañ trop trop, Baye Fall bi série njéeme dara du xew.
Amiin, amiin, amiin. Ñoo gën a kontaan. Waaw. Ndeysaan, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo, muy Ndiaga. Ku ko xam-xam ni yàgg na, xam na mbëri.
Man dama tàggoo mais di gërëm yaayi Petit Lo.
Waaw. Waaw.
Waaw, nee naa ko kol gi musa tege ci ndigg li, ndigg kol gi musa tege ci bopp bi, léegi la tege ci ndigg li. Di féliciter baayam Ibou Diouf, ndax man sama xarit la.
Ndeysaan.
Saa yu amee combat dañoo ne sa doom am na combat, kon maa ngi koy féliciter bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Famille Lo aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Te waxal na famille boobu nag ay bañkat lan depuis Grand Dakar laa wax ba fii, bañ la ñuy def.
Ndeysaan. Wér na. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñooñu doomu Taïba Ndiaye yi la.
Ndeysaan.
Waaw, yaa ma gën a xam bu baax a baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Aca
Mi ngi noonu gars yi, tey maa ngi seet si woon Ndiaga, mooy ancien mbër, yàgg yàgg ak mbër yi, xam na leen bu baax. Waaw, nekkoon mbër ma nga xam moo tuddoon.
ba pare am ni damaa bëri.
Waaw, man xam na yow xam man xam naa ni bëri bëri.
Ay man damaa créé écurie Sam-Sam mbooloo.
Waaw.
Pa Jali Birama Thior retraité ci géej gi, mooy papa Xaarim Thior, si bokk si dafa Thior ndey ak baay. Mu ñëw jël écurie bi tuddee ko écurie Sam-Sam mbooloo, fa la ñoom Baba Jaxal nekk, ñoom Boy Naar. Écurie boobu ñun ñu ko taxaw, man ak ñoom Xaarim Thior. Bëri lu bëri ci banlieue bi nag. Di félicité waa Sam-Sam 3 1 bi yëpp, Aliya jàmm gën bi, Caaxoy Sam-Sam yëpp. Waaw, waa Farba, jàmmi réew, xandaalu, yaakaar teen bi yëpp. Ndax ku ci ne danaan moo jógee ñu jóg. Ba pare jógee fi nag ñëw Pikine mbooloo di ànd ak ñoom ci ka commando, ñëwaat fii nag di ànd ak ay ñoom Yaaram Gueye, ñoom Zarko, ñoom Mut ba pare boo ko Yaaram Gueye benn nekk.
Ndeysaan.
Waaw, di féliciter Zarko, Yàlla dafa ko jàmm. Te Eumeu Sène na jël Zarko, na bàyyi caaxaan mi.
Ndeysaan. Combat la de.
Eumeu Sène parcelle danaa yàgg defal teraanga, yàgg laa supporter. Zarko di bëre ba toll fii, jël ko, yàqul la dara. Eumeu Sène dama nga ci maa boo xam ne lamb génne nga ci, ñu récupéré la. Gi nga Zarko boo ko mayee loxo da ngaa aji Màkka, mayel Zarko loxo.
Ah, Zarko sax kay fi mu ne nii moom jaratul may la ndax ma nga ca kaw.
Non, xam nga dafa am benn palmarès boo xam ne dama koy nawee mbër. Parce que dafa am palmarès yoo xam ne bu duggee ci sa lamb am nga ndama lamb ba du jeex, moo tax kenn du Balla Gaye. Bi coow li bëree dafa jël Tyson, ñu pare mu jël Tapha Gueye. Yaa ngi may dégg? Loolu dafa rafet palmarès, maanaam Tyson Tapha Gueye rek palmarès jamono ji bépp boy bu boole sa palmarès si Eumeu Sène maa ko daan am nga wey. Waaw, Modou Lo jëlal Tapha Tine. Waaw,
Combat la.
waaw, jëlal Tapha Tine mooy làmb ji. Adduna booy bu la Yàlla jiitalee da ngay yaatal ñëpp, teral ñëpp, te bàyyi laa ne na ñu yaatal. Kon nan yaatal gan yi, jox gan yi avance bi ñu jël yóbbu Bawol ñu séddoo ko.
Dëggal loolu.
Jot na, il est temps. Yàlla Yàlla def jàmm.
Amin. Kon mi ngi noonu gars yi, moom laa seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb ji, waxtaan ak moom ci Petit Lo, wax na lu bari. Damay def lu dul sant rek, di bégee ñi ñuy seetaan, ñi nga xamante ni danoo safoo di seetaan Africa Press 24. Waaye maa ngi nuyu samay nit, muy Mami Aïda, sama jigéen bu baax boobu nga xam ne baax ci man, barke yonent bi. Di nuyu Aziz Lo, di frère Petit Lo, nit ku baax wax dëgg fa Yàlla.
Nag de jaakul jën.
Di nuyu Nabou Der, waaw, Serigne Ndiaga, waaw, faamu
Di nuyu defal naa di nuyu sama Waalo Waalo bi ah, Nabou Der jaaykatu jën bi interdit ah, na fa ñëpp dem jënd jën.
ndeysaan. Dégg loolu. Da ngay defar sëb sëy.
Di nuyu aaw buuru këram ah, bokkul daraay détail, jàmbaar la muy soxna ah, borom resto bu kii bi ah, unité 7 lu ay soxla ceeb rek ñëw mu jaay la.
Ndiaga, bu ma la toppee du ma fi jógee. Maa ngi béggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ba beneen yoon incha allah, ak beneen gox ak ñeneen. Jaay ngeen jëf sama gaay yi.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.